Bismillahi arrahmani irrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu fas yéene del si ànd ak al imam Xaafis Ibn Ahmad al Xakami ci téeréem bu am solo bii di Sulamul Wusul. Kon niñ ko déggee ci ki doon jàng bunt bi ñuy jàng tey, boroom dafa wax ne faslun min ashirki fi'lu man yatabarraku bi shajaratin aw xajarin aw buqatin aw qabrin aw naxwiha. Kon bunt boobu mi ngi jëm ci loolu. Nee na min ashirki, bokk na ci bokkaale, fi'lu man, jëfi ka nga xam ne yatabarraku, nee na dafay barkeelu. Barkeelu nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nit ko da koy def ngir dolli kooko, moom ci wàllu addunaam la wala wàllu diineem la. Nee na barkeeloo bi shajaratin, ci garab, moo xam garab gi pas-pas bu mu ca yor ba di ko barkeeloo. Pas-pas yi ñu yor ci garab yi bari na. Léeg-léeg nga dégg garab goo xam ne dañ ne gii garab moom ci cosaanam garab gu barkeel la, ndax tudd nañ ko ci alxuraan wala yu mel noonu, zeytuun la wala lu nuroog loolu, ñu ne des koy barkeeloo. Wala ñu ne garab gi am na nit ku baax ku fi mas a jaar, julli woon na fa, ñu ne kon kooka garab gu barkeel la, daal di tàmbali di ko barkeeloo wala lu nuroog loolu. Mu ne aw xajarin, wala doj. Doj wi mën naa nekk doj wu ndaw, mën naa nekk doj wu rëy, montagne, waaye dañoo jàpp ne bu barkeel la boo xam ne sharia néewul kii barkeel na, ñu ñëw tànnal ko seen bopp di ko barkeeloo. Aw buqaatin, wala pàkk, maanaam foo xam ne daal benn terrain la boo xam ne dañoo jàpp ni kii terrain bu barkeel la, nit ñi di ñëw di fa sàkk si barke. Aw qabrin, nee na wala muy ab xabru boo xam ne moom it dañoo jàpp ne nit ku baax lañ fi rob, ñu jàpp ne foofu wut si kaayum barke la. Aw naxwiha, nee na ak lépp loo xam ne nuroo na ak loola, moo xam ab tool la wala luñ bind teg ko fi béréb la, wala lu ay jeexit yoo xam ne nit ku baax da ko moomoon, ñu naan lalam baa ngi wala dàllam yaa ngi wala nangam a ngi, nit ñi di ko barkeel, yooyu yëpp day dugg foofu. Moo tax mu ne aw naxwiha. Nee na yattaxidu dalika almakaana iidan, yattaxidu dalika almakaana iidan. Nee na place boobee nga xam ne moo xam garab la wala aw xeer la wala dafa nekk benn terrain wala mu nekk bàmmeel, waaye nee na day jël place booba def ko li ñu tuddee ak iid. Iid nag buñ ko waxee du caagi ni mooy feet ni ngeen ko xamee rek, waaye mooy béréb boo xam ne nit ki lay jaabante di fa dem ak ñëw. Ndax dañ ne al iidu summiya al iid li annahu mimma yacuud, summiya ma yacuudu min alzamani iidan li audatihi. Maanaam ginnaaw luy dem ak a ñëw la, moo xam dañ ko jàpp par at wala par weer wala nu mu demee, kooka moom la ñu tuddee iid, loo xam ne nit ñi dañ fay jaabante di dem ak a ñëw, wutal ko bis boo xam ne su jotee rek ñu ñëw. Kon xaaj bu njëkk bi daf lay jàngal ne jëf yooyu bokkaale la. Ndax nag bokkaale la gu mag wala gu ndaw la, kooku tafsil muy détail bi nga xam ne moom lañu waxoon ca la weesu ca gannaaw moo ciy ñëw, day dellu ci pas-pasub nit ki. Su fekkee ne dafa jàpp ne lii muy def nii du caagi ni njariñ li muy wut si ci moom la nekk, waaye daa bëgg a wuti njariñ ci Yàlla bëgg ko jaarale ci lii, kooka bokkaale gu ndaw la goo xam ne day tolloog bàkkaar yu mag yi. Muy musiba nag moo xam ne mu rëy rëy la, nit ki war koo daw. Su fekkee ne nag dafa fas ne mbir ma nag fii la nekk, ku fi ñëwul perte nga, kooka moom alku na, ndax bokkaale gu mag ci la tàbbi.
Moo xam loola nag ab xabru la, wala ab dëkk la, wala garab la, wala doj la, wala lu mu mën a doon ci àdduna, loo xam ne Yàlla santaane wut ñu màggal ko wala ñu barkeeloo. Xaaj bi ci des kon mu ne wa bayaanu anna ziyaarata tanqasimu ila sunniyatin wa bidiyatin wa shirkiya. Kon beneen xaaj bi ci des ci darsu bi daf lay jàngal ne ziyaare xabru ñetti xaaj la. Nee na am na ci boo xam ne sunna la, am na ci boo xam ne biddaa la, am na ci boo xam ne nag bokkaale la. Kon yooyu yëpp dana la ko jàngal ba mu leer ci yow. Ñu dugg ci biir darsu bi kon. Mu ne hada wa min acmaali ahli shirki min gayri ma taraddudin aw shakki ma yaqsudu aljuhaalu min taczimi ma lam ya'dani allahu bi an yucazzama. Nee na hada, loolu mooy gannaaw boo xam ne la lay jàll moom jàll na, mbir mi noonee la demee ci lam la jàngal ci li weesu. Gannaaw boo xamee ne tudd na mbir yooyee nga xam ne niti ordinaire yi wala ñam tudde moom niti ordinaire yooya la ñuy def. Haada day firi ne kon noppi nan ci loolu, noo ngi tàmbali leneen. Mu ne wa min amali ahli shirki, bokk na ci jëf yi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy def. Nee na min gayri ma taraddudin aw shakki, te nee na lii muy wax amul benn déng-déng wala benn sikki sàkka. Maa ngi bëgg a wax wax joo xam ne amul sikki sàkka, amul déng-déng. Mu di bokk na ci li nga xam ne bokkaalekat yi danañ ko def, muy lan? Nee na maa mooy li nga xam ne yaqsudu dana ko jublu aljuhaalu ñu réer ña, min taazimi ma ci màggal loo xam ne lam yazani llahu Yàlla santaanewul bi an yuazama ci màggal ko. Nee na li nga xam ne ñu réer ñi moom la ñuy def, muy dem di màggal loo xam ne borom bi tabaraka wa taala santaane wu ko. Nee na loolu la shakka ni ci bokkaale la bokk. Mu ne aljuhaalu foofu nag mën na cee dugg sax ñoo xam ne borom yi ay jàngkat lañ leen di tuddee, ay intellectuels yoo xam ne nee nañ jàng nañ ba ami diplôme ci leneen, waaye ci diine xamuñu ca dara. Mën naa doon ñoo xam ne sax dem nañ ba doon boroomi daraja, mën nañoo fortaatu nag sax dara ci xam-xamu diine, bañ naan kii xam na lu jëm ci langue ak luxal arabiya ak jàng na naxwu muy grammaire, jàng na li ñuy tudde usulul fiq, amaana sax jàng na fiq ba xam ni ñuy jàppeeg ni ñuy julleeg ni ñuy wooreeg yooyu yëpp, waaye ferul ijji nag ci buntub tawxid. Nee na ñu mel noonu ñëpp ay juhaal la leen tudde moom, maanaam ku réer la. Ñu réer ñooñu nee na bokk na ci lii wane ne li ñu def ak bokkaale la, mooy di màggal loo xam ne Yàlla santaanewul ne nañ ko màggal. Kon kat ndeke dees na màggal dara, waaye day fekk Yàlla santaane lool. Moo tax lam yadanillaahu la wax. Kon bu dee lu Yàlla digle ne lii nañ ko màggal, dañ koy màggal te yam ca nam ne nañ ko na màggale. Suñ jëloon misaal ci Kaaba gi, ndax dañ koy màggal? Waaw, dañ koy màggal, waaye nuñ koy màggale? Wër ko ak fóon ko, wër ko ak fóon ko. Kon ku ñëwoon di raay ay loxoom ci Kaaba gi, di raay ci aw yaramam, kooka weesu na fañ ko yem loo, day daal di tàbbi ci njaaxum. Waaye màggal ga it kat da ngay yem ci lañ la def loo. Moo tax Omar ibn Alxataab radiallahu taala anhu ba mu fóone Kaaba ga daf ne: amma wallahi inni la a'lamu annaka xajarun la tanfau wala tadur. Waat naa ci Yàlla, xam naa ne yow mii, yow Kaaba gi, aw doj nga woo xam ne doo jëriñ doo lor. Walaw anni ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluki ma qabbaltuka. Walaw anni ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluki ma qabbaltuki. Su dul woon ne damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di la fóon, kon duma la fóon. Wër gee tam noonu. Kon xam na ne aw doj la boo xam ne moom ci boppam du jariñ du lor, waaye nag ginnaaw ndigalul sunu borom dafa ñëw wal yatawafu bil bayt al atiq Wër leen kaaba gi, kon ndigal loolee mooy jariñ. Ñàkk a def ndigal la mooy lor, waaye du caagi ni jëmmi kaaba gi ci boppam kat day mel ne aw doj woo xam ne daa yor barkeb boppam comme ni ko xërëm ya daan yore, nit ña di ñëw di ko fóon di jariñu, wala ñi cay def lépp lu leen neex. Boo fa demee tey nag taxaw xool, da ngay gis xam jullit yi fi seen niveau toll ci tawxiid. Lu ne nag ngay gis ñu ko def, ñuy jéem a tere dañuy taxaw di tere lu nekk ñu def, waaye duñ ca mën dara. Ñii nga yor seen i yëf di raay di def ci seen bopp, ñi jël seen i mbaxana di ko ca raay di solaat, gis ñeneen ñoo lenn lu nekk nga gis ñu ko def. Loolu lépp li ko andi mooy loolu mu wax ne maa yaqsudul juhaalu, loolu nga xam ne ñu réer ñi dañ koy jublu, min taazimi ma lam ya'zan illahu bi an yu'azzama, màggal loo xam ne Yàlla digalul, diglewul ñu màggal ko. Mu joxe ay misaal ci loolu yooyu yi mu wax, mu ne kaman yaluz bi buqatin aw xajari aw qabri maytin aw bi baadi shajari muttaxidan li dalika almakaani ciidan ka ficli caabidi al awsaani. Nee na kaman mel ne koo xam ne yaluz, maanaam dafay muslu, day wéeru, day làqu, defe ne ak muslaayam fam nekk bi buqaatin ci ab pàkk la, jàpp ne daal fii daal benn buqaa mubaaraka la, béréb bu barkeel la boo xam ne daal yow yaa ko tànnal sa bopp, Yàlla waxu la ko, waaye xalam nga daal tër say plan sa xalaati bopp ba jàpp ne fii moom daa war a am barke, ku fi làqu ku nekk war ngaa mucc, nga jël ko mu doon sa muslaay. Muslaay boobu nag nu ne lay demee, tekkiwul ne làqu mooy ñëw rek boof fa, waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne suuf sa sax boo ko tibbee def ci sa saag wala ci sa poos wala nga fas ko ci sa mouchoir yor ko di ko yóbbaale, da lay aar, da ngay mucc ci accident yi, mucc ci làmmiñ, mucc ci bët, mucc ci nangam, xeet yooyu yëpp ñu defe ne suuf soosu da la cay muccal. Kon xeetu teere boobee wala pàkk boobee nga defe ne da lay musal tax nga def loolu, kooku dugal na la ci bokkaale. Aw xajari wala mu doon aw doj. Doj nag buñ ko waxee moom xëy na fii ñàkku fee am sax ñoo xam ne am nañ doj yu ñuy màggal, waaye ca naar ya fa la gën a bare, ndax ñoom seen digganteeg doj daa mel ne dafa am lu ca nekk. Ba tax na ña daan defar ay xërëm li ëpp ci ñoom sooy ba nga ne 99 ci seeni xërëm ay doj la woon, ànd ak nag ne amoon nañ xërëm yoo xam ne leneen la, waaye nag ci doj nag lañ daan yette nag seeni xërëm. Kon yooyu yépp da ciy dugg. Aw qabri maytin, noonu sun fitna foofu la ëppee, wala qabru ab néew koo xam ne faatu na bañ denc ko ba àggal, qabru ba suñ ko defaree ba nga xam ne ku ko gis daanaka sam xel day dem ci rafetaay baag cuuraay laag seddaay baag yëf yi, boo fa duggee moom da nga naan fii àjjana la. Su ko defee ka jàngul amul tawxiid xel ma day daal di dem, day jàpp ne moom fii moom loo fi sàkku rek daal di koy am. Su ko defee loolu moo leen di xëcc ba day jaral nit ko sax mu duggee oto fu sori jubal ci xabru booba. Bu dikkee mën naa bañ a nuyu nit ña, mën naa bañ a def dara, waaye day jubal xabru ba direct rek, bu dikkee wax fa aajoom daal di dem. Loolu nag buñ koy wax yëmut fii dong, waaye même ci réewi naar yi da nga fay gis njaaxum yu mel noonu. Yàlla xam na ne dem nañ ci ab xabru ci benn ziyaara ci menn réew ci réewi arab yi, ka nekk ci xabru ba di dajale leetar yi nga xam ne moom la nit ñi di sànni borom xabru ba, bam ca sëqee dikk ànd ak moom dina won ne xoolal nit ñi yi ñuy bind, ànd ak ne waaje ci boppam moom day sóobal nit ñi ñuy def lu mel noonu, di ko joxaale it nag xaalis. Waaye bi mu nu gisee xam ne nun loola taxut noo jóg, te it itteelu nu gëstu moo nu tax a jóg, daf nu ne xaar leen bañ xaar ba noppi, mu door a dem ak noonu ci koñ tibb ca leetar yi indi jox won nu ne xoolal nit ñi seen xel yi fi ñu toll dañoo dof, wax ci ñoom wax yi doy doy waar. Te moom ci ñene ci xabru ba di leen sóobal di leen wax ni wàll yooyu nii la mel ak nangam nangam ca la bokk. Waaye boo xoolee da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy bind yow sëñ bi yaa mawlaana wala yu mel noonu, noonu day danoo dem ba am nangami at te amagun borom kër, nu bëgg borom kër, bindu leetar daal di sànni. Benn xale bu góor ñëw fële taxaw moom itam lu mel noonu, damaa wuti woon liggéey, déposé naa ci béréb yu bare bari, waaye fu ma dugg rek bi ma amee diplôme ba léegi amaguma liggéey, mbind daal di sànni. Foofa la pas-pasu xeetu lislaam toll, mooy dem nañ ba ya nga xam ne jullit bi daa waroon a wéet ak boroomam, Jàppal ko njàpp mu sell, tàllal ko ay loxoom, ñaan ko ko. Dem na ba nit ku faatu bañ denc ko, kooka lañ koy laaj si, moom lañ koy ñaan si. Moo tax mu ne aw qabri maytin aw bi baadi shajari, wala lenn ci garab yi sax. Ci bari itam garab yi, am na ci garab yoo xam ne dañ leen di jaamu ci lu wér a wér. Moo xam nag sabab ba tax ñu koy jaamu, ndax dañoo gëm ne kii garab gu tedd la, comme ni ma ko waxe woon sànq, wala dañoo gëm ne kii nit ku baax jaaroon na fi, wala mas na fee julli, wala mas na fee toog, wala yu mel noonu. Garab gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa la doon jaayanteeg saxaaba yi, wax nañ ne nga xam ne dañ ko daan tudde shajaratu ridwaan, nga xam ne junj nañ ko ci alquran. Ñi nga xam ne ñooy jaayanteeg yow ci ron garab ga, noonu la ko alquran waxe, inna alladina yubaayi'unaka taxta shajara, ñooy jaayanteeg yow ca ron garab ga, nga xam ne foofa la yonente ba toogoon ak saxaaba yi ñu jaayante. Jamono yu yàgg nit ñi daa mujj garab gi doon bu màgg fi ñoom, ñii dox di fa ñëw di fa siyaare seeg, ñii di ca dagg ay xob ak yu mel noonu. Omar ibn al-Khattab ci ak xilaafaam bi mu ko yëgee dafa santaane ñi dagg garab googee, ndax fegal nit ñi seen pas-pas. Kon nit ñi lépp loo xam ne day dox seen diggante ak seen tawxiid mën a wér, loolu bokk na ci responsabilité njiit mu fegal nit ñi bokkaale. Njiiti lislaam ya noonu lañ daan def, ndax xam nañ ni nit ki su xasee bokkaale amatul njariñ, léppam day nasax, léppam day nasax. Lu mu waroon a gëm lu nekk mu nekk ci xolam, mu doon digganteem ak boroomam, day aju ci garab wala ci bant wala ci ak nit comme moom wala jinne wala lu kenn xamul lu mu doon. Su ko defee duutu doon ku dëgër. Moo tax mu ne aw bi baadi shajari muttaxidan li dalika al makaani, nee na jàpp jël boobee place iidan, mu doon place boo xam ne rek waxtu wañ ko wutal day jël si, moo xam at mu nekk annuel, nga xam ne saa bu bis ba jotee ca at ma rek mbooloo ma dikk dajaloo fa. Ka fi'li aabidil awsaani, nee na ñi koy def comme ni nga xam ne ñuy jaamu xërëm yi noonu lañ koy defee, ndax ñi daan jaamu xërëm yi noonu lañ daan def. Dañ daan am bis ci at mi boo xam ne bu jotee fu nit mën a nekk fu nekk la nga am da nga koy indaale, ñi ñëw ca xërëm ya bokk daje fa, ñi am ay nag yuñ indi indi nag rey, ñi am gëléem indi gëléem rey, ñi ami xar indi ay xar rey, lépp ñi di ko def ci turu xërëm wi. Su ko defee nit ñi yandu fa di lekk ka naan ka def seen yëf ba loola jeex ñu ñibbi. Jaamukati xërëm yi ca loola lañ nekkoon, jàpp ne booba bis moom bisu texe la, ndax def nañ li nga xam ne lépp loo xam ne luy sedd xolub xërëm wi la. Nee na nag ñi nga xam ne dañuy jël ab xabru wala ak garab wala ab place, place boobu mën naa doon dëkk wala mu doon leneen, di ko defal lu mel noonu, nee na seen jëf ak jëfu jaamukatu xërëm yëpp benn la. Kon kooku ay mbir la yu mat a wattandiku. Kon loolu la wax ci xaaj bu njëkk bi ci bind bii. Mu tuxoo ci loolu nag jàll si ci lu aju ci ziyaaratul qubur. Ñu bari dañoo siiwee ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ci sunna di def la yonent bi santaane, di bàyyi lam tere te yem ca nag, dañoo jàpp ne sax dañuy tere ku siyaare xabru, waaye loolu du dëgg. Am na ñoo xam ne dañuy bind sax di tontu ku mel ne Ibnu Taymiya, di wax di Ibnu Taymiya day tere nit ñi siyaare xabru. Léeg-léeg nga dégg kuy wax ne même ña nekk Arabie Saoudite fi mu nekk, boo ñëwee di siyaare xabru yonent bi dañ lay tere. Fekk loola ñàkk comprendre la. Ñooñu la ñuy tere muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tàllal say loxo. Boo ko defee moom ñu fel sa loxo ak koo mën a doon ci àdduna, kenn sañu. Waaye nag terewuñ ko siyaare, ndax siyaare ba dañ koy organiser ay waxtu ba di ko organiser sax jigéen ñi. Am na waxtu woo xam ne bu jotee jigéen kese moom la ñu may mu ñëw siyaare xabru ba dem. Waaye ñu bari liñ ci yoon nag mooy gaa yi dañuy tere ku siyaare xabru, waaye fekk na loolu kenn terewu ko. Moo tax mu ne summa ziyaaratu ala aqsaami thalathatin ya ummata al islaami. Nee na ziyaare nag ñetti xaaj la. Yéen xeetu lislaam, yéen xeet, yéen umma bi daal, xam leen ne ziyaare moom ñetti xaaj la. Yooyu mooy ban? Mu tàmbalee ci bu jëkk bi. Nee na fa inna wa zairu fi ma admara fi nafsihi tadkiratan bil axira Summa adduaa lahu wa lil amwaati bil afwi walsafxi an alzallaati wa lam yakun shadda arrixaala naxwaha wa lam yaqul hajran ka qawli sufahaa fa tilka sunnatun atat sarixa fi sunani almusbatati saxixa. Loolu mooy bu njëkk bi. Nee na fa in nawaa, su fekkee yéene na azairu, mooy visiteur bi ki ñëw di siyaare si, fii ma admara, ci la nekk ci xolam. Su fekkee ki ñëw di siyaare si xabru bi daal la nekk ci xolam mooy dafa yéene yii yan, nee na tadkiratan bil axira, fàttali ko àlaxira. Nga xam ne li nekk ci xolam, li tax mu jóg di seeti xabru bi di ko siyaare ji, mooy fàttali ko àlaxira. Su ñëwee taxaw ci armeel yi, xool mbooloo mi tëdd foofu ak ñeñ doon, nga xam ne lu ne ngi ci seen biir, ña jekk woon àdduna ba yor alal yu dul jeex ak ña nga xam ne suñ mosaan wax nit ñépp ne cell di rag-ragi di lox, colonel yaag borom garaat yu bari yaag ñépp a ngi ne leewu foo ko tey. Mu wóor la ne foofa yaa ngi ci yoon woowu di dox di ñëw yow itam, ak koo mën a doon ak loo mën a àndal nag, te it xamoon ak kañ la, waaye yaa ngi ñëw. Nga taxaw xalaat ci loolu ak tekk joojee nga xam ne kenn déggatul coow, mu wóor la ne nag ñu ngi ci dara, yaa ko déggul rek waaye ña ngi ci dara. Boo xalaatee ci loola, loolu dana la jàjj ay fan ba ngay del siwaat seet siwaat armeel yi. Kon yéene ju jëkk ji mooy lan? Yéene fàttaliku àllaaxira ci xabru yooye ngay ziyaara ji. Ñaareel ba, summa duaa lahu, ñaanal ko, maanaam ki la tax di ziyaare si xabru yi, ndax kay jóg di ziyaare ji xabru yi am na ku muy ziyaare ji, moo xam yaayam la wala baayam la wala ab jegeñaaleem la wala ab xaritam la woon, kookaa ko tax a jóg. Waaye bu ñëwee nag na ko ñaanal, waaye bu mu yem ca moom nag, moo tax mu ne walil amwaati, na ca boole ñeneen ña faatu te tëdd ca armeel yooyee. Dañoo bëgg kii ziyaare si xabru yi bu ñaanalee mbokkam na ñaanal nag ña ca des. Moo tax ñaan yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ñu war ko ñaanal ñi faatu, ñaan yu yaatu la yoo xam ne ñëpp dañ ciy dugge. Assalaamu aleykum lay tàmbalee, daara qawmin muminin antum saabiquuna wa inna insha allahu bikum laaxiquun. Kooku genn ñaan ci ñaan yi la. Kon jamono yi muy ñëw kon yéene na fàttali ko àllaaxira, waaye yéene na ñaanal mbokkam, yéene na it ñaanal nag mbokk jullit ya fa nekk. Loolu moo tax jaaduwul armeel yuñ suul ay jullit ñi di fa suul keneen ku dutub jullit, ndax su dikkee ba ñaanal mbokkam daa war a ñaanal ñeneen ña fa nekk ñëpp, te bi yéefar moom kenn du ko ñaanal. Kon foofu moom ay jullit kese ñoo fa war a nekk. Lu mu leen di ñaanal nee na bil afwi, ci ak njéggal, wa safxi aku baal yu jegee lañu, maanaam ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala jéggal leen seen bàkkaar yi nga xam ne moom lañ yóbbaale woon ak seeni rëcc-rëcc. Tax mu ne wa safxi ani zallaati mooy rëcc-rëcc ya. Kon yéene na fàttali ko àllaaxira, yéene na ñaanal ab néewam, yéene na ñaanal mboolem mbokki jullit yi tëdd foofee. Walam yakun shadda rixaala naxwaha. Beneen condition bi mooy bu mu doon ku takk bagaasam jëm si ca armeel ya. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Xam nga ne digle nañu siyaare ay xabru, waaye nag tere na nit ki takk bagaasam di dem ne day siyaare ji ab xabru. Moo tax ci xadis ba dafa ne kuntu nahaytukum an ziyaarati alqubur, tere woon naa leen ngeen siyaare ji xabru ya, fa zuruha al an fa innaha tudakkiru al axira. Tere woon naa leen ngeen siyaare ji xabru yi, léegi digal naa leen ko ndax daf leen di fàttali al axira. Shaddu rixaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere, nee na laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid. Daganul ci jullit bi mu takk bagaasam di tukki di seeti ab béréb boo xam ne béréb ba ci boppam moo ko tax a jóg, seetiwut leneen, waaye béréb baa ko tax a jóg. Nee na lu dul ñetti jàkka kepp, mooy almasjidul xaram, jàkka ja ca Màkka mënees na ko faa def, ak jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, ak Jàkka ja nekk Baytul Maqdis, nekk ci loxo yahud ya tey, Yàlla na ko ci Yàlla jële ci ñoom te toroxal leen. Kon ñetti mbir yooyu mooy yoo xam ne dana tax nit ki jóge fi béréb jublu niñ koy waxe almakaan li zaatihi, nga xam ne place bi ci boppam moo ko tax a jóg. Loolu nag bokkul ak nga toog fii ba mu yàgg ñu ne ah, am na day ab conférence boo xam ne ñu ngi koy def ca Kawlax ci jumaa sàngam, nga xëye fii fi Ndakaaru jëm foofa. Ndax ba ngay dem jëmmi jumaa ja moo la yëkkati, wala daa am beneen itte bu la yëkkati? Daa am beneen itte. Kooku mooy leeral lan lañ jublu ci qasdul makaan li zaatihi, maanaam place bi ci boppam tax laa jóg, loola la ñuy tere. Waaye dem fa place ba ngir beneen itte, loolu kenn terewu ko. Lu ma tax xam ne la nag. Léeg-léeg mbir mi day ñëw dajeeg loola, waaye fekk du loola rek moo ko tax a jóg, daa am nag leneen loo xam ne moo tax nga jóg. Ba nga jógee conférence ba la yëkkati, ndajem lislaam ma moo la tax a jóg, seeti sa mbokkum jullit ma moo la tax a jóg, dem ci céet ga moo la tax a jóg, nga dem ci béréb sàngam. Kon jubluwoo place ba ci boppam, waaye dafa am itte ju la yëkkati, itte joojee nag doon amee fa place ba. Waaye kële moom dafa toog ba mu yàgg mu jóg ca këram ne man de tey la ma tax a jóg mooy almasjidul xaram, takk say bagage, dagg sa billet ne mott aw yoonu Màkka, loolu dagan na, waaye nag daganut ci leneen. Xëye nga ci sa kër, defar sa bagage ba mu jekk, nga taal sa oto wala nga dugg ci oto yi, ñu ne la foo jëm, nga ne damaa bëgg a dem ca dëkk sàngam. Loo fay wuti? Mu ne xabru sàngam laay seeti, moo ma tax a jóg. Boobu dagan naa? Déedéet, boobu daganut. Place ba ci boppam moo la tax a jóg, beneen itte yëkkatiwul foofu. Su boobaa loolu dañ koy tere. Moo tax mu ne walam yakun, te nekkul, shadda rixaala, takk na bagage ya, naxwaha, jëm foofa. Kon kooku mooy benn condition bi. Walam yaqul hajran, nee na nag te waxul itam wax ju ñuy tere ba mu demee ba ci xabru ba. Wax ju ñuy tere ñaari façon rek la mën a doon. Mooy ki mbokkam faatu mu ñëw taxaw fa armeel ba di saalit, na wuy fu ma jëm, wuy alkuna, wuy nun fu nangam na yu mel noonu ca xabru ba, loolu dañ koy tere. Beneen bi ci des ci hajar te mooy bi yées, mooy di xettaliku ca borom xabru ba, noo ngi lay ñaan nangam, dimbali nu, defal nu nangam, defal nu lii, nangam nangam, wala ngay bind say leetar comme noonu mu amee ci xabru booba, yu mel noonu, kooku dañ koy tere. Kon daal ba mu jógee di ziyaare ji xabru ba, waxu fa wax joo xam ne ju ñuy tere la, takkul ay bagage jublu xabru ba ci boppam, wax ju sell rek moom la fa wax joo xam ne juñ digle la, mooy ñaanal ka fa tëdd, ñaanal itam mbokki jullitam ya fa nekk. Nee na walam yaqul hajran ka qawli sufaha, comme waxi ñi nga xam ne dañoo dese, ñi nga xam ne seen xel matut. Nee na wattandiku wax ju mel noonu ci charte yi la bokk. Ñi seen xel matul nag du génn yaar yooyu ma la waxoon, mooy taxaw fa xabru ba di wax yu kenn xamul lu mu noonu, naan fun jëm ak alko noonu ak yu mel noonu ci kaw nit ku faatu, te fekk mbir yee moom demewul noonu. Bu añ jotee nga añ, bu ngoonee nga reer. Kon kooku wax je daanaka wax ju àggul fenn la. Nee na su fekkee daal nii la, fàttali ko àllaaxira ko tax a jóg, ñaanal borom béréb ka muy seeti, ñaanal mbokki jullitam, te tëkkul bagage nekk ci ab tukki jëm ca armeel ya, ba mu fa taxawee di ziyaare it lañ wax sañ a wax képp la wax, waxul lu dul noona. Nee na lool su fekkee nii nga ziyaare xabru ba, nee na fa tilka sunnatun, nee na loola moom sunna la. Kon xam nga ne kenn terewut ku ziyaare xabru. Fa tilka sunnatun, loola sunna la, atat dikk na sarixatan di leer naññi fi sunani ca xadiis ya al musbatati ya di sax, as saxiixa ya di wér. Su fekkee nii la tëdde daal, kon ñëw na leer naññi ci xadiis yu wér yi, santaane nañ nit ki mu ziyaare ji ab xabru ngir yooyu yi mu tudd. Kon defal yim la digal te wattandiku yim la tere. Yooyu suñ dajee mën ngaa dem ziyaare ji xabru. Kon kooku mooy xaaj bu jëkk bi, mooy ziyaara bi nga xam ne sunniya la. Xam naa portable yi de moom xaw ñoo koy wax. Aw qasada adduaa waltawassula bihim ila arrahmani jalla wa ala, fa bidcatun muxdasatun dalala baidatun an hadyi di risala.
Kon mi ngi ci ñaareel bi. Kon ziyaara bu njëkk bi mooy ban? Ziyaara boo xam ne sunna la. Ñaareel bi nee na aw qasada, wala mu jublu adduaa ñaan, wa tawassula ak li ñuy wax kerkeraam, mooy jaare ko ci boroom xabru ba fa tëdd. Bi mu jógee daal, lu la tax a jóg fa xabru ba la jëm. Lu muy wuti fa xabru ba? Day ñaani. Koy ñaan Yàlla. Ah, ñaan Yàlla lu baax la, waaye mu ne li tax may dem fa xabru ba nag, kon looy wuti foofu? Da nga amul woon a toog sa néeg wala jàkka ji la gën a jege. Mu ne ah, dama bëgg a dem, su ma demee foofa ki nga xam ne mooy borom xabru ba te doon nit ku tedd ku sell ku tëdd foofu, ma jaare ñaan nga ci moom ndax borom bi tabaraka wa taala nangu. Ah, kon tawassul moo ko jóg. Moo tax mu ne aw qasada, wala mu jublu adduaa ñaan, wa tawassula ak kerkeraanu, mooy jaare bihim ci ñoom, ila rahmaani jëm ci Yàlla jalla wa ala. Nee na loolu day fa bidaatun, loola bidaa la. Su fekkee da ngaa jóg ne Yàlla ngay ñaani, waaye da nga ko bëgg a ñaan ci barkeb kooka, moo tax nga déplacé dem ba foofa, fa bidaatun, nee na bidaa la muxdasatun buñ sos ginnaaw yonent bi ak i saxaabaam, dalalatun ak réer la itam, ak sànku la. Dalaala mooy cànkute, baidatun gu sori, an hadi zir risala, ci njànglem kiñ wàcce woon ci moom message bi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon melokaan yooyu mu ci wax yépp dajane ci ziyaara boobu yi. Jóg na daal, nee na Yàlla lay ñaani, waaye daa am béréb bu mu koy ñaane. Waaye nag li tax mu dem ba ca béréb booba, daa bëgg mbir ma gën a jàppandi, moo tax mu jaaree ko ca béréb ba, moo xam xabru ba la wala garab ga la wala pàkk ba la wala lu mën a demee ci yooya. Waaye fii xabru bi moo tax ñuy wax. Nee na yooyu lii daje na ci moom bidaatun, bidaa la, muxdasatun dañ koo sos gannaaw yonent bi ak saxaabaam, dalalatun ak cànkute la, baidatun gu sori njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa jullit bu nekk war naa wattu yooyu daje ci yow. Jëf joo xam ne da nga koy def ngir bëgg ci njariñ ba noppi faf yooyu yépp daje ci, kooku jullit bi daf koy wattandiku. Bidaa nag buñ ko waxee, ni ko al imaamu Shaatibi jàngalee, daf ne tariqatun fi diini muxtaraatun, nee na aw yoon la wuñ fent ci diine, moom bidaa. Tudaahi alsharciya, nee na day nuroog nag, day nuroog lañ santaane lool, dañuy bokk li ñu nuroog, ndax bidaa bi léeg-léeg ak julli lay doon, moo xam daa yor ay rokkoom ak ay sujootam ak am njàppam ak lépp, su ko defee nuroogaa nga fa. Yuqsadu bi suluki alayha, nee na ka koy def lam ci jublu, la tax mu def bidaa boobu, al mubaalaxatu fi taabudi lillahi subhanahu, maanaam jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu tar la ci jublu, moo tax mu fent ko. Kon ndekete doonut ab charte ne ci soobu biddaa bi dafa jóg pour xeex diine wala pour yàq ko. Léegi lu baax la bëgg, waaye daa jaarul ca bunt ba nag, daa juum. Ña daje woon ca jàkka ja ca Kuufa, taalibey Abdullah ibn Mas'ud yi fekk leen fa, benn waay taxaw ci seen biir ci leen sikkarloo, wax leen laa ilaha illallah 100, ñooña wax. Beneen kuréel nekk fee ne leen subhanallah 100, ñooña wax 100, nangam, taxaw ci digg bi di séddale. Taalibe Abdullah ibn Mas'ud, saxaabi bu màgg boobu, di leen xool ba mu yàgg, mu won leen gannaaw, ñëw ci moom ne ko adrik ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, gaawal nga dab xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir ngay xew. Mu ne ko loola lu mu? Mu ne ko demal taxaw ci jàkka ji xool la fa nekk. Mu ñëw taxaw ci jàkka ji xool, gis ñooña di séddale, neel laa ilaha illallah, ki neel subhanallah, neel allahu akbar, ñooña di wax. Bi mu ne eey, ñi geesu xam ni ki Abdullah ibn Mas'ud. Booba saxaaba yu bareetul, saxaaba yu néew ñoo des ci kaw suuf jamono yooyu. Ñépp wëlbati ku arrêté lañ doon def, xool ko, xam ne am na lu muy bëgg a wax. Mu ne leen yéen day benn yéen a ngi ci njub, nun saxaaba yonent bi nu nekk ci réer nun, wala nun noo ngi ci njub ngeen nekk ci réer. Ah, kon mbir sosu na loo xam ne bokkut ak la ma xamoon man.
Ñi ne ko yaa aba Abdurahman, ma aradna illa al xayr. Ñi ne ko yow Abu Abdurahman, nun lu baax képp lañ ci jublu. Ah, kon xam nga ne borom bidaa bi lu baax la bëgg. Waaye lu mu ko wax, kam muridin lil xayri lan yudrikahu. Mu ne leen bari aana ku bëgg aw yiw waaye du ko am. Lu tax du ko am mooy jaarul ci yoon wañ koy wute. Aw yiw ci jaamu Yàlla, aw yoonam leer na nañ ñi, mooy na ko yonente ba doon wute ak ci saxaabaam. Waaye nga ñëw bàyyi fa loola won ko gannaaw di ko wute neneen, mel nga ne koo xam ne da nga ne Kawlax laa bëgg a dem, daal di jóg jël sa bato aw nii jëm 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 fi féete soowu. Kooka moom bu waxee ne Kawlax laa bëgg a dem it du àgg, maanaam day gën a sori rek, day gën a sori Kawlax di dem rek. Biddaa moom noonu la mel, dane fële laa jëm ba noppi won gannaaw foofa di dem. Su fekkoon ne ca yonent ca sunna nga jëm muy lu baax, kon da ngay jaar ca tànk ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak i saxaabaam. Moo tax mu ne kon kooku mooy biddaa. Buñ ko waxee rek ci diine moo tax ñuy wax, waaye ni ko ñenn ñi déggee defe ne lépp lu am gannaaw yonent bi rek loolu biddaa la, loolu mbir ma demewul noonu. Ci jaamu Yàlla tax ñuy wax. Li mat nga xam ne kenn mënatu caa dolli dara, loolu mooy jaamu Yàlla yi. Alquran ak sunna leeral nañ lépp, mat na. Mëneesul a indeeti julli gu yonent bi ak saabaam xamatul, xamul woon, mënuñu koo indi ci wàllu koor, mënuñu koo indi ci wàllu jikko yu baax, lépp mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum la borom bi wax. Seen diine ji mat na, dara mënatu caa dolli ko. Bu dee yeneen yi ci des nag, muy xéewal yi nit ñi xéewaloo, yi ñuy lekk ak yi ñuy naan ak yi ñuy sol ak yi ñuy war ak yooyu moom mën naa yokk. Jamono yu nekk dañuy sos yu bees yoo xam ne bokkul ak ya fa nekkoon. Boo xoolee li nit ñi sol tey ak lañ doon sol 100 at ci gannaaw, daanaka col yu mel noonu amatul. Lañ doon war ak li ñuy war léegi amatul. Kër yi ñu doon dëkk ak yi ñuy dëkk léegi amatul. Loolu moo tax lenn ci waxkat yi wala gëstukat yi ñiy def ay njuumte yu rëy, léeg-léeg dañuy dellu ci waxi lenn ci boroom xam-xam yi, ñuy nettali di wax ne bidaa yi nga xam ne moo aju ci yii nit ñi sos ci seenu dund, bidaa yooyu muy mbaxan yeeg, weer yeeg, portable yeeg, microphone yeeg, montre yeeg, bidaa yooyu boroom xam-xam yi ku mel ne Al Izz ibn Abdusalaam wala ku mel ne Suyuti dañuy wax ne bidaa yooyu ab atteem mën naa nekk waajib, mën naa dem ba nekk mustahab muy luñ sopp, mën naa dem ba nekk lu xaraam, mën naa dem ba nekk luñ sib, mën naa dem ba nekk lu dagan. Maanaam ci ahkaamul xamsa lay tege. Moom yooyu yi nit ñi sos di ko jëfandikoo mën naa am loo xam ne waajib lay doon, lu mënta ñàkk lay doon. Ndax loolu mën nañoo am misaalam loo xam ne nit ñi sos nañ ko ci seen dundu tey jii mu doon lu mënta ñàkk, nga xam ne waajib la, sharia ci boppam nangu na ne loola waajib la. Ñu ne waxum kay loolu mën naa nekk, ndax nit ki demoon ba aji màkk war ko, am na alal ja, am na kàttan ga, waxtu aji jot na, waaye ñu ne ko kat am na lu ñuy tudde passeport, kii tukki faaw mu am ko door a mën a dem, te am na njëgam moom mën na ko wut, bu fekkoon ne lu ñuy jaay la, bu dut lu ñuy jaay it mën na koo lijjanti ba am ko. Su boobaa ban àtte la sharia di jox passeport ci moom? Waajib la, ndax maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ne mënoo def lii war ci yow lu dul loola, lu dul nga amal loola, kon amal loola day war ci yow. Su boobaa dañuy wax ne passeport bi lu war la, obligatoire la ci ki nga xam ne dafa bëgg a aji, ndax kenn mënta dugg am réew te yoroo ko, kon kooku nekk waajib. Yii ñuy sos muy yi ñuy jëfandikoo, am na ci yoo xam ne dana dem ba nekk loo xam ne luñ sopp la, am na ci yoo xam ne yu xaraam la am. Loolu ci gàttal moom la boroom xam-xam ya di waxtaane, di ko tudd ci seeni téere naan yii nu sos gannaaw bi atte yooyu da cay daje. Ñi yàkkamti ña nag ñëw xool lool rek dax ne ah kon kat biddaa am na ci yoo xam ne yii waajib lay doon, yii nekk ci, yii nekk ci, daal di koy dugal nag ci biddaa ci diine faf. Mu doon tooñ gu mag ci boroom xam-xam yooyee. Léeg-léeg nga gis ku bind ne la Al Izz ibn Abdusalaam nee na nangam nangam, wala kenn ci boroom xam-xam yi nee na biddaa am na bu rafet ak bu ñaaw, Fekk loola njuumte la. Biddaa ba muy waxe mooy jëfandukaay yi ñuy jëfandikoo, matériel yi, outils yi nga xam ne moom la ñuy yore, yooyaa tax ñuy wax. Waaye diine moom, bépp boroom xam-xamu sharia boo xam ne boroom xam-xam la bu lay wax ne biddaa bu rafet am na ci, kooku moom gisee su ko. Diine mënta am biddaa bu rafet. Kon mu ngoog, moo tax mu ne fa bidaatun muxdasatun dalaala. Loolu it moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu bidaatin dalaala, kullu bidaatin dalaala. Bépp bidaa bu mën a doon rek, yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ak cànkute la. Kon su fekkee ne kii ziyaare ji xabru bi dafa jóg dem ca xabru ba, nee na man day ñaani Yàlla moo ma tax a jóg, waaye nag la tax mu dem fa xabru ba ak fo nit ku baax ka, nee na da ko bëgg a jaarale ci moom ñaan nga mu àggale ko ci Yàlla. Nee na loola biddaa la, cànkute la, luñ sos gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nañ ñaata xaaj ci ziyaara léegi, boo xam ne sunna la ak boo xam ne biddaa la. Mu ñëw ci ñetteel ba nag, mu ne wa in daa almaqbuura nafsahu faqad ashraka billahi alazimi wa jahad. Nee na wa in daa, su fekkee ñaan na nag almaqbuura kañ suul, nafsahu moom ci boppam, nee na faqad ashraka billahi alazimi, nee na bokkaale naag Yàlla mu màgg mi, wa jahada te weddina Yàlla. Nee na su fekkee ne nag dafa jóg ngir ñaan si ka fa tëdd nag, ne ko yow diw dama bëgg nga may ma, tàllal ko ay loxoom di ko ñaan, nee na kooka nag mooy bokkaale gu mag. Borom bi nee na wa man yad'u maa Allahi ilahan axara la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflixu alkafirun. Kooku mooy wane ne ñaan ku dul Yàlla kufru la. Moo tax mu ne ginnaaw dafa jóg ngir tàllal ay loxoom di ñaan si kañu suul fa béréb ba, nee na kooka ziyaaraam boobee faf ak bokkaale la soppiku, maanaam kéefar la, wala yaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Lan yaqbal allahu taala minhu sarfan wala adlan fa yaafu anhu. Nee na kooku lan yaqbal allahu, Yàlla du nangu minhu ci moom sarfan ak naafila wala adlan du farata itam. Du nangu ci moom farata, du nangu ci moom naafila, maanaam ay naafila ak farataam dañuy sànku, day tàbbi ci ña borom bi tabaraka wa taala wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Jëf nañ jëf yu bari, nee na ma ñëw jël lépp sànni ko mu doon pënd, amul njariñ. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon kay bokkaale mi ngi yéeneem ju rafet, mi ngi jëf itam jëf yu bari, kii tàbbi ci biddaa itam noonu. Ñu ci bare bari boo leen laajoon lu baax lañ bëgg, waaye nag la ñuy def baaxul, duñ ci am njariñ. Yàlla du nangu seeni naafila, du nangu seeni farata. Kuy bokkaale moom Yàlla du nangu ci moom dara. Li feeg tuubul delsiwaat ci tawxiid, nangoo wéetal Yàlla, jaar ci yoon wi nga xam ne mooy siraatul mustaqim, Yàlla du nangu ci moom leen ak lu mu sonn sonn. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Mu ne loolu lu tax? Mu ne id kullu zanbin mushiku lgufraani illa itixaada niddi lirrahmaani. Nee na id ngir ndax kullu zanbin bépp bakkaar mushikul gufraani buñ mën a jéggale la. Lu bakkaar rëy rëy suñ borom tabaraka wa taala mën na ko jéggale, illa itixaada niddi lirrahmaani, lu dul wutal arrahmaan moroom, wutal Yàlla moroom, kooku Yàlla du ko jéggale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla du jéggal koo xam ne daf koy bokkaale ak keneen, waaye lu dul loolu mën na koo jéggale. Lu bàkkaar rëy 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 mën na koo jéggale. Bàkkaar yu rëy yi nga xam ne buñ ko tuddee nit ñi jël seeni loxo def ci seeni nopp, mbooloo yi di dajaloo ñu naan affaire góor jigéen ñi, affaire nangam. Buñ ne bokkaale nit ñaa ngay wër ci xabru ba ak yu mel noonu, ñu bàyyi mu jàll. Loolu ay balance yu wëlbatiku la, maanaam ndax bàkkaar bu mu mën a doon borom bi tabaraka wa taala mën na ko jéggale ba mu des bàkkaaru bokkaale. Kon li nit ñi waroon a daje tey ci àdduna di marche, di woo jullit yi ñuy bokk di daje, di wax, di génne ay déclaration, mooy bokkaale yi di xew. Nit ñaa ngi taxaw di wax ci kaw ñuy dégg, diw sànga ma leen di fay, Ci rajo yeeg télévision yi ñu di ko dégg, di woote ci tur diw, di tudd yoo xam ne diw moomee su fekkee ku baax la loola bëggu ko, Yàlla bëggu ko, yonentam bëggu ko, ñi taxaw ci yu mel noonu di ko tasaare, di ko gëmloo nit ñi yu mel noonu, yooyu ci la coow li war a jëkk a jëm ba noppi. Li ci des nag du lu baax moom itam coow war na cee jëm, war nañ cee wax, war nañoo xam ne yu bon la, waaye du mooy la gën a rëy de, du mooy la gën a rëy. Yi gën a rëy mooy lu jëm ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne id kullu zanbin mushikul gufraani, bakkaar bu mën a doon bu nekk mënees na koo jéggale, illa ittixaada niddi lirrahmaani, bu dul wutal Yàlla morom. Te nit ñaa ngi wutal Yàlla morom de ci yu bare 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 bare. Loolu nag borom bi tabaraka wa taala du ko jéggal kenn lu dul su fekkee dafa tuub del siwaat jaar ci siraatul mustaqim, képp tuub loolu nekkaat ab jullit, nekkaat ci lislaam. Yàlla na Yàlla may ak dégg diine ak jàpp ci ak nangu ko, te mosal na ci lépp loo xam ne day juyoo sunna wala muy jëm ci biddaa wala mu koy dëgëral. Am na benn benn laaj yu fi desoon, bariwul. Naam. Fay waaw, daf ne fa yaafu ba muy jéggal anhu ci moom, maanaam borom bi tabaraka wa taala du nangu ci moom farata, du nangu ci moom naafila ba di ko jéggal sax, maanaam du ko jéggal kon. Tayib, kii daf ne ñaanuk listixaara, xam ngeen ne mooy ñaan gi nga xam ne nit ki su amee aajo moom lay def, borom bi tabaraka wa taala tànnal ko la ca gën. Mu ne ndax bu sujjootee la koy def wala day julli ba noppi door a ñaan ñaan gi? Waxu kay, day julli ba noppi door a ñaan ñaan gi. Bu jullee ba sëlmal foofu lay door a jànge ñaan gi. Mu ne ndax dagan nañu baamtu ko? Waxu kay, ak ñaan la, ñaan dagan, baamtu ko dara nekku ci, maanaam dagan na, sopp nañ sax mu di ko baamtu. Su defee bu ëllëgee mu defaat, su ëllëgee mu defaat ngir feddali ñaan ga. Kon kooku lu mën a nekk la. Waaye ñu xam ne nag istixaara ñu wattandiku jàpp ne xam ne bokkul ak li ñu bari defe ne mooy istixaara sharia, naan nit ki bu ko defee ba àggal bu nelawee day gént gis dara wala yu mel noonu, loolu amu ca. Ak ñaan la goo xam ne dangaa ñaan sa borom tabaraka wa taala mbir mii ngay bëgg a dugg, su fekkee moo gën ci yow ci sa àdduna ak ci sa diine, Yàlla na ko Yàlla dogal. Su gënul ci yow ci sa àdduna ak sa diine, Yàlla na ko Yàlla dàq te tànnal la lu ko gën. Kooku moom sa xel day dal, nga jàpp ne Yàlla dalay tànnal lu gën loola. Waaye nag loo xam ne da ngay nelaw ñu di la ko won ak yu mel noonu, kooku moom mën na caa ñàkk. Beneen bi ci des mooy am nay istixaarakat yoo xam ne ñuy listixaar lañ leen tudde, nit ñi di ñëw fi ñoom, ku bëgg a takk soxna wala ku bëgg a def dara ñëw ne leen damay bëgg a def nangam, ñu ne la kooka num tudd nga ne diw, ñu ne kii num tudd nga ne diw, ñu def seen yëf yëfaan ne la loolu su ngeen ko defee dana baax wala du baax. Loolu moom bokkul ak listixaara gi sharia jàngale gi tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax. Kon loolu ñu xamaale ko. Kuy tukki bëgg faa am ab diir, bëgg faa yàgg, maanaam nan lay wàññee julli? Ni muy wàññee julli moom weesu wut gépp julli gu nekkoon ñeenti rakka mu julli ko ñaari rakka rek la. Ban diggante la nit ki di tukki door a mën a wàññi? Mooy lépp loo xam ne tukki la tudd, lépp loo xam ne tukki la tudd. Su fekkee wér na ne nit ñi ab tukki lañ ko tudde, moom mi ne fa cëpp wàcc ca nit ñi lañ koy tudde mooy gan, su boobaa ne yëg na sañ naa wàññi. Moo tax nattukaay yi ñu koy natte yëpp, ñu naan far sax lay doon ak nangami kilomètre lay doon ak yooyu yëpp dëgëru. Li gën a dëgër mooy urf, li ñu tudde urf ci boppam, muy aada, aaday nit ña nañ déggee tukki, loola moo lay wax ne lii tukki la wala du tukki. Nit ki jóge na Tëngéej ñëw fii di déglu si dars, kooku ndax gan la? Ko kenn du ko tudde gan, kon mënta wàññi julli. Nit ki takke na fii ay bagaasam dem Kawlax, war faa yandu dellusiwaat, bu àggee luñ koy jàppe gan lay doon, bu boobaa sañ naa wàññi julli. Kon fépp foo xam ne wàcc nga fa ñu tuddale fa gan, sa dem googee ñu tudde ko tukki, xamal ne foofa sañ nga faa wàññi julli. Julli gu nekk ñeenti rakkaa yu ne sañ nga ko julli ñaar.
Ñu bàyyi xel nag ne du caagi ni dafa nekk waajib ne faaw da ngay wàññi, waaye wàññi ga nag lu baax la. Waaye su fekkee ne mën ngaa julli julli mbooloo ca jàkka ja, la shakk ne loolu mooy la gën. Soo demee su fekkee imaam day matal nga matal ci gannaawam, loolu lu baax la. Saxaaba yi dañ ko daan def ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci li ñu tuddee aamul wufuud, muy at mi nga xam ne délégation yi dañ doon ñëw rek ci Madina di ñëw di ñëw, buñ masaan ñëw dañuy xër lool ñëw di julli ci sàppe su jëkk si ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La shakk ne ñoom ñëpp aw gan lañ booba, waaye yonent bi day julli ci seen kanam di matal, ñuy matal ci seen gannaaw. Kenn musta wax kenn ci ñoom koo xam ne dañ ne daa toog ca kër ga ne damay julli ci kër gi ndax ma mën a julli ñaari rakka. Kon loolu mooy lay wi gën a dëgër ci ne nekkul obligatoire ne musaafir bi faaw day wàññi. Boo gisee ma wax loolu, dafa am boroomi xam-xam yoo xam ne loolu lañ wax, dañ ne kii tukki moom sañu te matal mukk. Waaye nag loolu wax dëgg Yàlla doonul la gën a dëgër, ndax dunduk saxaaba yi wanewu ko. Fii ci aaya bi sun borom tabaraka wa taala di waxee ci ñooñee nga xam ne dañoo alku, sun borom alag leen. Muy wax ci ñoom ba ne fama bakat alayhim alsamaau wal ard wa ma kaanu mundarin. Maanaam asamaan ak suuf jooyu ñu leen, muy laaj ndax kon asamaan ak suuf daa am ñu ñuy jooy. Ala kulli xaal loolu waxiin la, waxiin la. Ñoo xam ne dañoo alku kenn meru ca, mooy waxin wu mel noonu. Ñooñu dañoo alku, ña fa nekk kenn meru ca. Asamaan ak suuf liñ ci jublu mooy maa bayna samaai wal ard, bindee fi sun borom tabaraka wa taala yi nekk diggante asamaan ak suuf, ku leen di jooy nekku fa. Loolu kat musiba la. Nit ku nekk fi aw nit di fa dund ba alku, kenn ku la jooy amut, maanaam kenn amulu naqar, ñépp bég ci dem gi nga dem. Loolu day wone ne mbon nga moom jéggi na dayo. Firawna ak nitam ñooñu ñañ alagoon, lu mel noonu moo leen gaaroon. Wala yaadu billah. Kon su amee yu jàmp ñu tàmbalee ci microphone bi, xoolaale yi ndànk ndànk insha allah.
Aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
So ñaari laaj laay laaj. Benn bi, waa ji dafa nekk bilaal ci benn masjid yàgg. Léeg-léeg maanaam ñiy julli ci masjid bi, léeg-léeg ñu waddal weccet ci biir masjid bi. Léeg-léeg imam bi day jël weccet yi, mais ay 100 francs lay doon ak yow, mu ne ko mën nga koo garder yow bilaal, maanaam jarul ñu koy jël di laaj ñan ñoo ko moom ak yooyu. Beneen bi, léeg-léeg damay gis ñenn ci ahlu sunna yi, léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy jàng kaamil. Ci ahlu sunna yi lañu wax nag ci lañu bokk. Léegi soo leen laajee dañ naan la maanaam ñi ñuy jàngal kaamil bi ñooñu dañoo fonk alquran, te ñoom ñin koy jàngal seeni papa, maanaam ñu ngi koy dund daal, moo tax bi ñu faatoo ñu leen koy jàngal, maanaam sàgganewuñ alquran moo tax ñu leen koy jàngal. Ñaar yooyu daal laa xel.
Alhamdulilah. Jàkka ji dafa war a am organisation boo xam ne bu tegu ci yoon la. Ya fay rot ci yoo xam ne yu jóge ci nit ñi la, nga xam ne daf leen a réer. Xeetu for ci lislaam sharia daf ko leeral ba mu leer nañ. Yi ñuy for benn mu doon loo xam ne lu am fulla la, wala loo xam ne lu ñàkk fulla la, lu woyof la. Ci misaal, suñ jekkoon ba mu yàgg ñu for 10 000 francs ci biir jàkka ji, kooku defe naa ne am na fulla. Waaw, Omar nee na jar na saaku ceeb. Kon kooku am na fulla. Ku mel noonu sharia nee na nañ ko laajte. Bu jaree bind taf nañ bind taf, bu jaree, waaye bu ñuy taf nag duñ taf ci jàkka ji ci boppam, ndax dañ koy tere ci biir jàkka ji moom. Nañ bind taf ca miir ba ca bitti, yëgle ne kat xaalis réer na. Buñ ne it nag 10 000 réer na, ndax buñ ko waxee am na waa ji ñëw ne sama 10 000 mu daal di jeex. Waaye nañ ne rek xaalis réer na. Su ko defee ku jóge fële ñëw ne man de damaa am lu ma réerle, ñu ne ko ñaata la woon, mu ne 10 000 la. Ñu ne ko ndax wenn kayit la wala yaar wala nu mu toll, nu kayit ya toll. Bu ne wenn kayit la te fekk liñ far wenn kayit la, kañ nga ko fi réerle? Mu ne ah, bis sàngam li julli naa fi génn dem keroog la fa réer. Ñu xool gis ne bis boobee lañ foroon 2000, ñu ne ko yow yaa ko moom kay ji. Kon lu mel noonu dañ koy yëgle. Waaye yu sew sewaan nag yoo xam ne ki ko réer la mën naa bañ a yëg sax ne réer na, 10 dërëm, kooku defe naa de kooku danañ ci ñëw. Waaye 10 dërëm lu muy jar léegi Defe naa li muy jar bareetul, 10 dërëm, 20 dërëm, 30, 200, yooyu moom weccet wu sew la. Ki ko réer la sax bu yore weccet bu bari mën naa yëg ne loolu wadd na. Su ko defee loolu buñ ko foree ci organisation niñ ko war a def, waruñu ne imaam jëlal yóbbu wala kay nodd jëlal yóbbu wala keneen, waaye luy dellu ci jàkka ji ci la war a jëm. Ginnaaw jàkka ji ci boppam jullit yépp a ko moom, moom kenn du ne diwa ko moom, jàkka Yàlla la, jullit yi ñëw fi jullil Yàlla. Te jàkka ji day fayub courant, day fayub ndox, day def nangam, weccatu sew woowee nañ ko dugal ci keesu jàkka ji. Su ko defee njariñ lu rëy lay doon ci ki ko for, ndax mi ko foree am na tuyaaba ndax moo ko dugal ci kees ga. Ke ko réer la itam am na ca tuyaaba ndax xaalisam lañ boole ci loolee ñu fayee courant ba. Su ko defee mu doon yiwu kese. Kon ñu sew sewaan yi nañ ko def noonu. Su amee lu maget nag ñu yéene ko yéene yëgle gis ñu kenn koo xam ne moo ko moom ba diir bu yàgg yàgg jàll, nañ ko jël moom itam dugal ci kees boobu. Su ko defee mu dellu ci yéen ñi jëriñoo ci jàkk ja. Amma nag nit ku faatu ñu dajaloo di ko jàngal alquran, loola moom ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam xamuñu ko, xamuñu ko. Ku la wax ne mën naa nekk ci lislaam, nee ko fu mu sës, fan la yonent bi jàngale alquran nit koo xam ne ku faatu la moo ci saxaabaam. Te ay nit dañ daan faatu, ñu leen jël di leen yóbbu di leen suul. Kuñ masa suul ku ne buñ ca noppee ba jóge foofa jeex na, amatul lenn lu ñuy daje waat di ko ko defal. Ay doomam nag ak i bokkam ak jullit yi sax nag mën nañ koy ñaanal, mën nañ koy jéggalul fuñ toll. Waaye gaa yi kaay leen ñu dajaloo jàng alxuraan, lu ngeen ci jublu ñu ne diw lañ koy jàngal. Kooku de man mosuma ko gis fenn, mosuma ko dégg itam benn boroom xam-xam lislaam bu ko mën a saxal wax ne ay saxaaba def nañ ko wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, loolu moom gis ñu ko fenn. Amma li ñuy wax nag, dégg naa lenn ci nit ñi ñu koy wax, muy mbir moo xam ne da jàpp naa ne ki ko njëkk a isaara sax mooy Ahmad ibn Siddiq al-Ghumaari, muy koo xam ne kuñ xam la, ab sufiyanke la, doonte am na xam-xamu xadiis. Mu ne néew bi faatu buñ koy jullee dañuy jàng fatiha, kon loolu jàngal ko alquran la, kon loolu jàngal ko alquran la. Loolu defe naa am lënt la. Waaye lay tontu la mooy benn ba ci jëkk mooy ahum kay nan ko jàngal alquran ci noonu. Kon ginnaaw loolu sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def, kon biñ koy jullee dañuy jàng fatiha comme ni mu doon def. Lu tax nu bëgg cee dugal leneen lu ci bokkul? Ki ngay jullee di jàng fatiha ba àggal door a jàng ñaan gi, loolu bokkut ak nga bàyyi bañ ne bis sàngam ñëw na nga ne mbooloo mi kaay leen ñu ubbi ab kaamil toog di ko jàng, wala yooyu bokk bokkul. Beneen bi moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yu mag nee nañ li tax mu santaane ne ki faatu buñ koy jullee nañ ci jàngale fatiha, fatiha dafa am lu ci nekk, ndax dañoo ñëw di ko ñaanal si, bëgg a am fu ñuy jaar bañ nangu ñaan gi. Borom bi tabaraka wa taala daf ne kii julli bu jàngee alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dana naa kii day tagg sant na ma. Arrahmani rahim mu ne kii kañ na ma. Maliki yawmi diin mu ne kii tagg na ma. Daal di ne nag sama jaam bi na ñaan te lum ñaan ma jox ko. Ñu ne ah kon ku jàng loolu ba àggal ñaanal sa mbokkum néew, kon des na am rafetu njort ci ne borom bi tabaraka wa taala dana ko nangu. Ñu ne kon lii moo indi njàngum faatiha mi ci julleeg néew gi, waaye du jaagi ni des koo mën a jàngal alquran, ndax dadul yenu sax nag maanaam jëmmi alquran ci boppam kenn du ko tudde loo xam ne ak ñaan la goo xam ne dañ ne diw lañ ci ñaanal, ndax lu nekk ngi ci, lu nekk ngi ci. Xam nga ki nga xam ne ci dundam yépp ci ay njaaxum la nekkoon di sàcc ka def yëf, nga toog di ko jàngal asaariq wa saariq wa saariqat faqtaw aydiyahuma, ah di wax ne sàcc yi nañ dagg seen loxo, te moom mi tëdd moom néew bi mu dib sàcc, kooku mënees ko comprendre. Kon loolu moom amut loo xam ne lu am dalil ci sharia la. Wallahu taala alam. Melokaanu jàngeen yi moom kenn waxaale wu ko, daanaka fola yee ca nekk moom, yee ca nekk yépp moom ca nañ koy séddaloog nañ koy gaaw a noppeel, nañ koy gaaw a noppee moom jéggi na dayo, jéggi na dayo. Maanaam mbirum néew ak lu ci aju daal, réer gi ci am moom ci xeetu lislaam dafa bari. Boo demee fu mel ne Égypte, am na ñoo xam ne maanaam naar yi dafa bokk ci seeni pas-pas, ñu ne ki faatu te nit ñi nekkuñu di jooy, day mel ne loolu ak doyadal aw askanam la. Am na nit ñoo xam ne boo demee Égypte tey seen liggéey nga xam ne dañuy wër di ko def de, Mooy jooyal ku faatu. Équipe bi dañuy wër rek fu ñu déggee ne ku faatu am na, nga woo leen ñi ñëw, nangam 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 ngay joxe. Bu bis ba jotee bañ baas ba àggal bañ toog jooyat xalangoog yu mel noonu la ñuy def. Su ko defee ku ñëw ne ah waaye kii de waaye moom bokkam yi xam naa baaxoon na ci ñoom ak yu mel noonu, fekk xamuñu ku faatu ku mu doon sax, seen yoon newu ci. Buñ jooyee ba seen waxtu jot, fay leen seen xaalis yi dem seen yoon.
Asalaamaaleykum.
Bien sûr, mu ngoog ña koy liggéey sax li Omar wax fàttali na ma, am na ci ñoo xam ne sax duñuy jullit faf. Yu doy waar mooy am suñ réew mi, yu doy waar yu demee noonu ngi fi. Fi mu toll ni am na yu am yoo xam ne yu ay nit gëstu ba gis ko teg ci bët la, yoo xam ne fii lañ nekk. Am na ay nit ñoo xam ne seen liggéey mooy bu dee da ngaa bëgg a doon ab cheikh ci cheikh yu bees yi nga xam ne da ngay am mbooloo, da ngay ñëw fay. Ay nit ñoo xam ne bàyyi nañ seeni kawar, rasta ko, sol seeni yére yi njaxas, boo ñëwee ñu boole la ak fukk, ñu daal di jël sa photo takk, commencé yor seeni këll ak seeni yëf di yelwaan ci saw tur, ñu ne cheikh diw sàngam. Boo génnee ñu topp ci yow doon mbooloo di sóob. Su ko defee nit ñi tàmbali di la gëm benn benn. Su ñu tàmbali di gëm di gëm di gëm ba nga xam ne commencé nga am 30, 35, 40 personnes, ñu tàmbali ñoom di rocciku di dem. Su ñuy rocciku ci turu ne da nga leen di seexal, ci la ñuy rocciku ne ah diw seexal na ko léegi dem na, fekk moom dellu na ci liggéey bi, ñu ngay seeti beneen client. Suñ noppee bàyyi laag nag sa mbooloo muy gën di yokku, yaa xam noo koy gérer, bu tasee yaa xam yaay perte. Su ko defee nga dekk ci loola, wala sax yaay loola gën ci yow tas nga la chaque la nga desay perte bi. Waaye lu mel noonu ñu ngi ci sos ay mbooloo di ko doxal fii ci réew mi, te loolu la chaque ne foyee diine moom féetewul kaw. Kon ni muy amee feneen mi ngi am fii, diine ji ñu ngi koy fooyee. Saa boo xamee ne biddaa tàmbali na di tasaaroo te kenn doxul digganteem ak moom, kenn xamul fu mu yem ci àdduna. Ci laaj na laaj boo xam ne dafa amul jokkoo ak liñ doon wax léegi, muy atteb ziyaare xabru ci jigéen. Lu am solo ndax dafa am lenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo tere mutlaqan. Li ko waral mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere ci xadis, waaye it ñi gis lu koy wane ne daf koo daganal itam, ndax am na xadis boo xam ne daf ne laana allahu zairaati alqubur, Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji xabru. Kon su doon xadis boobu dong la moom dañuy wax ne loolu xaraam na mu jeex. Xëy na boroom xam-xam yi wax loolu it dañoo yem ci xadis boobu. Waaye ñu gis Aïcha radiallahu taala anha mu laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko su ma dee ziyaare xabru lan laay wax? Mu jàngal ko ñaan nga boo demee waxal nangam ak nangam, asalaamaaleykum daara qawmin muminin, ba ñaan nga jeex. Kon ñaari xadis ngoog yoo xam ne bii daf koy daganal, bale daf koy tere. Ñu gisaat beneen xadisu ñetteel boo xam ne mooy leeral mbir ma nag dëgg. Booba yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf fee wax ne laana allahu zawaaraati alqubur, Yàlla rëbb na ñi jigéen ñi ziyaare ay xabru te di ko baril, te di ko baril. Zawaaraat ci arab moom la ñu tudde siixatul mubaalaxa, mooy di ko def lu bare bare bari. Kon ñi xam ne tere gu njëkk gële terewu ko mutlaqan, maanaam tere goo xam ne kenn sañu ko faaw, waaye li ñuy tere kon mooy baril ko. Kon Aïcha lay wane ne dagan na ci moom mooy def ko kon te bañ koo baril. Kon jigéen ji dagan na ci moom mu dem ziyaare ji xabru ba te bañ koo baril nag, ndax xolub jigéen dafa woyof, dafa gaaw a fitnawu. Jàpp naa ne lu bari ci góor ñi tey sax noona lañ mel, ndax baril ga it kat lan ca gis mooy ay njaaxum rek. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci njëlbéen, bu leen fàtte ne saxaaba yi ci seen bopp da leen koo tere woon. Ba ñu sama naan kuntu nahaytukum an ziyaarati al qubur fa zuruha al an, mooy ci njëlbéenug lislaam dana leen woon bu kenn ziyaara jëb xabru, parce que lu mooy rek ñu soppi koo xiram, lu mooy rek ñu soppi koo xiram. Mu tere leen ko. Bi mu demee nag ba gis ne ñiy dëgër nañ ci wàllu pas-pas, mu ne leen mën ngeen koo ziyaare ji. Kon loolu day mel ne ku yëg ci sa bopp, même bu dee góor sax, bu yëgee ci boppam ne mën naa fitna wu ca xabru ba, kooka bu mu dem, bu mu dem, ndax lépp luy jam tawxiid rek kooka musiba la ci yow. Xool keneen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu mbokk mi bu baax. Di ko siyaare, di laaj benn laaj rek. Dañoo gis ni fi mu ne ci biir réew mi bari na ay jigéen yu ñuy gis ñuy muur seeni kanam, maanaam seeni xar kanam. Ñuy laaj ndax loolu soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom dañu ko doon def, wala mbir moomu nuñ ko mën a war a mën a jàppe daal nun jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiikum. Loolu mooy li ñuy tudde niqaab ci sharia. Ok, loolu lu baax la, lu baax a baax a baax a baax la. Te it defe naa ne boroom xam-xam yi juuyoo wuñ ci ne lu baax la, waaye fiñ juuyoo kay mooy ndax dafa war, nga xam ne ku ko deful am nga bàkkaar wala déet. Dañuy wax ne la gën a wér mooy day am fu mu ware ak fu mu ware wut. Jigéen ji liñ ko tere mooy mu feeñal taaram. Wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna, ba aaya ji jeex. Daganul ci jigéen ji muy feeñal ab taaram lu dul ci kanam baayam wala jëkkëram wala ñu mel noonu. Taar bi nag, zina nag buñ ko waxee mooy loo xam ne moo ko ci defal boppam. Kon jamono yoo xam ne jigéen ji def na luy niroog maquillage wala benn xeetu taar boo xam ne ci xar kanamam la nekk, su boobaa obligatoirement dafa war a muur kanam, parce que daganoon muy feeñal taaram. Su dee da ko bàyyi nag ci nature bi ko Yàlla bindee mu mel nam mel, su boobaa lan gis de nun ci suñuy gëstu fan mën a yem gannaaw buñ sonnee ci masala boobu mooy gis nañ ne du waajib, maanaam du obligatoire ci jigéen ci. Te it dalil yu bari moo koy wane. Xadisu Asma boobu bi nga xam ne Cheikh Nasiruddin al Albani wéral na ko, ñu bari di ci sikki sàkka, tam doon xadis bu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Asma, muy doomu Abu Bakar, jigéen su xasee mat mu kallaf daganatul ci moom ñiy gis ci moom lu dul ay ténqam ak xar kanamam. Xadis boobu day wane ne ñaar yooyu sañ naa feeñ ci jigéen, sañ naa feeñ ci jigéen. Su fekkoon ne kanam awra la, kon yonente bi alayhi salatu wasalaam du wax loolu. Te it sax na ci Buxaari ak Muslim, xadis bu wér, yonente bi xadis Abdullah Ibn Umar, yonente bi alayhi salatu wasalaam tere na al muhrima, jigéen ji nga xam ne dafa armal di aj wala muy umra, tere na ko mu muur kanamam wala mu sol ay gants. Defe naa ne su fekkoon ne xar kanam awra la, duñ jekki ba aj jot ak mbooloo mu bari ma, ñu ne jigéen ji sa awra bi nga muuroon kon muri ko nag léegi ci kanam mbooloo. Defe naa ne loolu mënut a nekk, kooku yonuwul sax maanaa. Kon lan joxe gis daal ci gëstu yi boroom xam-xam yi jàpp ne mooy li gën a dëgër moo di niqaab day lu baax la, amaana sax mën naa gën, waaye nag pour ne waajib la moom, kooku moom mënuñu ko nangu, mënuñu ko gisal dalil. Ànd ak ne boroom xam-xam nag yu màgg yu baax yu sell nag gisee nañ noonu, def itam seen fatwa mu nekk ci loolu. Li ëpp ci boroom xam-xam yi Arabie Saoudite, li ëpp, damay wax ne li ëpp ci ñoom ndax du ñëpp, waaye li ëpp ci ñoom seen gis-gis ci loolu mooy waajib la. Li tax ñu ne waajib la it, man ci sama jëm bopp xam naa ko, ndax xam naa seen environnement ba ñuy dund, ñàkk faa def loolu la muy jur. Te boroom xam-xam buy fatwa ya muy xool dafa bari. Yow ma ko dànd rek daal di ne wax na nangam te xamoo lu tax mu wax ko, am na loo war a dégg ci fiq te déggoo ko. Boroom xam-xam bi dana xool texte sharia yi nam tëdde, bu ko xoolee ba wëlbatiku ak déggiin wa ak sabab ba taxoon lii ñu santaane ko wala ñu tere ko, su noppee ca loola xool li muy dund moom, ndax su joxe woon fatwa bi lan moo ci mën a juddoo. Loolu ñuy wax fiqhul maalaat la ko boroom xam-xam yi di tudde, mooy li nga fatwa boo noppee la cay juddoo. Jàpp naa ne lu bare bare nit ñaa ngi cay soow tey te comprendre luñ ko, di wax ne boroom xam-xam yi Arabie Saoudite am na yu ñuy daganal yoo xam ne, yu ñuy tere yoo xam ne dafa war a dagan te xamuñu la tax ñu koy tere. Da ngay dégg ñu naan jigéen nuñ koy tere muy kondir, nuñ koy tere muy kondir, fekk ñeneen jigéen bu mu kondir fii xam nañ la tax ñu wax lool. Buñ leen ko laajoon feneen duñ la wax ne jigéen du kondir mukk mukk, ndax dañu xam ne beneen société wute na ak bii. Waaye li wóor mooy jigéen ji yoroon Arabie Saoudite oto di ko kondir, ñu ne xëyee na Makka jëm Madina 450 kilomètres di dem moom dong di ko dawal, pënoom kër ci yoon yi wala benn problème mu am ko ci yoon yi bu tax mu wàcc, balaa àgg fa mu jëm fitna dana dal ci kaw. Loolu mooy li wér. Su ko defee boroom xam-xam ba nag day xool yu mel noonu door a génne fatwaam. Kon boroom xam-xam yooyu suñu waxee ni jigéen ji na muur kanamam lu war la, def seen fatwa mu nekk ca loola, Xam naa la tax ñu wax ko, am na itam cëslaay boo xam ne bu wér a wér la. Waaye nag bu fekkee dañuy wax noonu fii, dañuy wax ne lu baax la, ki ko def def na loo xam ne lu baax a baax la, waaye nag doon wax ne ki ko defut itam nag dafay daal di bàkkaaru. Li feek du daa def taar ci kanamam boo xam ne des koo war a nëbb. Kanam gi saa bu ci lu tudd taar nekkee loo xam ne moo ko ci defal boppam, su boobaa da ko war a nëbb. Même loxo yi bu takkee ab jaaro sañu ko feeñal. Loolu la sharia santaane. Kon mbir moomu noonu la demee. Kon tekkiwul ne kanam, xar kanam bi ci boppam day awra wala loxo yi day awra. Kii daal daf ne, xam naa li mu bëgg a wax moom ala kulli xaal, xaw ma ndax leer na am déet. Daf ne imraatun wasala sha'ra ra'siha aw sha'ru ra'siha ila jabhatiha wa in taxajabat yadharu sha'ruha fa hal yusmaxu laha? Xam naa bi xalqihi la bëgg a wax. Jigéen joo xam ne karawam dafa ñëw ba ci ab jëm, day lang ci kanam jë bi, mu ne su muuroo itam day feeñ. Ah, loolu moom defe naa mën naa ñàkk. Am na nu muy muuroo moom du feeñ. Li mu bëgg a laaj mooy ndax da koy wat wala déet. Jàpp naa ne am na benn solution bu dul wat ko, mooy boole karaw bi féetale ko gannaaw, sol loo xam ne wala mu takk loo xam ne ba takk kawar gi ci biir, door a jël muuraayam teg ko ci kaw. Loolu su ko defee moom dara du feeñ. Waaye nag nu ma mën a def mu feeñ moom, yaakaar naa ne mbir yi nag demeewul noonu. Léeg-léeg am problème yoo xam ne noonu suñ bopp noo koy indi, waaye fekk nag amul, demeewul noonu. Kii dafay laaj lu aju ci maanaam col mi nga xam ne day nekk ci biir, maanaam tubéy yu gàtt yi ak yu mel noonu, ak set jaay ko yi nga xam ne ay col yu gàtt la ñu koy jaay jigéen ñi, mu ne ndax loolu mën naa nekk. Ala kulli xaal, su fekkee ne colum biir kër la wala biir néeg nga xam ne digganteem ak boroom këram kepp la, kooku moom jigéen ji jënd ko loolu wàññiwul dara, ka koy jaay mu jaay ko itam dara wàññiwul dara. Waaye nag li nga xam ne colum biir kër la wala colum biir néeg ñi koy sol ci mbedd nag, su boobaa moom ka ko sol kooku moom la bàkkaar ba di dal ci kaw. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Du jaagi ni ka ko ñaw mooy borom bàkkaar ba, ndax li muy ñaw am na fu ñu ko mën a sole te lislaam du ko tere. Kon ki ko jël dem sole ko ko lislaam di tere, yow yaa def njaaxum. Mi ngi mel ni rek kii defar paaka, nit mën naa jënd paaka bi ren di cim tabaskeem muy ak jaamu Yàlla, nit jënd paaka bi agressé ci nit am ci bàkkaar. Du tax ñu ne bu kenn jaayati paaka. Kaas bi noonu mën nañ cee naanum ndox wala nga naan ci sam-sam mu doonu jaamu Yàlla, nga naan nit ka naan ci sàngara mu doon musiba. Kon ay jumtuwaay la rek. Da di nag am na lu mat a bàyyi xel, mooy li ñuy wax fiqhul qara'in, mooy nit ki ñëw di jënd, gis nga ci moom ay màndarga yuy wane ne kii su jëndee lii itam fa mu ko jëmi baaxut, maanaam naru koo yore ca biir kër ga waaye ci mbedd mi la ko nar a yore. Su boobaa jaadu na nga laaye ko biir door koo jaay loolee, wala sax nga bañ ko ko jaay su fekkee ne mën nga ko. Kii jënd paaka ngay jaay paaka, mu jekki ki ñëw ak bëtam yu xonq coy, am luy xeeñ ci gémmiñam, mu naan gaawal jaay ma paaka bi di kii. Kooku donte jaay paaka dagan na it nag jaadu na foofu. Loolu la ñuy tudde fiqhul xaraahin. Loolu lu ma ta bàyyi xel la yooyu. Léeg-léeg xarina bi day tegtale ne kii moom donte li dagan na it moom du ma ko ko defal. Waaw. Lu ci bañ a jaay loolu. Ah, loolu de wax dëgg man mënuma ifta loolu. Ifta ne bu nit jaayate lu gàtt, loolu wax dëgg sañu ma ko. Xam naa ku ko jëfandikoo fu ñu ko war a jëfandikoo daal am nga ca bàkkaar moom, am nga ca bàkkaar. Soo amee keneen kuy.
Man dama am ñaari question yu ma xaw a yu xaw a lënt sama bopp. Awalan, benn bu ci njëkk mooy ci Madinatul Munawwar, bu ñu ñëwee Ñu seetaan télé quoi, bu ñu gisee nit ñi di ziyaare kabru yonent bi, dafa am benn cheikh bu fa nekk di ko wax benn siixa quoi, siixa boobu xamuñu ndax am na tegtal bi wër na wala wérul.
Ci Madina.
Madina, waaw.
Waaw, lu mu wax?
Benn cheikh siixa Yàlla ni ñu nuyee yonent bi. Nu muy waxee nit ñi di ci topp la.
Waaw.
Waaw, loolu siixa boobu la ñuy laaj ndax sax na wala saxul. Ñaareel bi mooy ci Makka, bu ñuy seetaan julli jumaa bi, des fois yi policier taxaw ci wet imam bi, tax jumaa nu mu teddee nit gis ñoo xam ne julli jumaa, loolu daf ñu xaw a jaaxal daal.
Dëgg la. Am na solo.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy, waaw, ala kulli xaal, ziyaara qabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy waral mooy nuyu ko, nuyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lenn ci saxaaba yi daanañ ko def, ku mel ne Abdullah Ibn Umar ibn al-Xattaab daana def saa bu jógee ci tukki, bu ñëwee: "Assalaamu aleyka ya rasulallah, assalaamu aleyka ya aba Bakrin ya xalifata rasulillah, assalaamu aleyka ya abati", tuma yansarif. Nuyu yonente bi, nuyu Abu Bakar Siddiq, nuyu baayam, daal di dellu ca këram. Kon loolu sax na ci lenn ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam it. Est-ce que nuyu maanaam lu baax la. Ñooñu nag li tax ñuy def loolu, maanaam si siixa boobu man tëggiin woowu nga xam ne moom lañ tëgg di ko jàngal nit ñi ñu koy nuyoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu du caagi ne zikr, ab zikr la wala duaa la wala lenn, waaye nuyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li tax ñi koy defloo nit ñi di leen ko waxal waxloo noonu mooy bañ leen a bàyyi seen bopp te fekk xamuñu ñiy wax loo xam ne lu jaaduwut la. Suñ leen waxalee nag li nga xam ne mooy la jaadu rek yem ci asalaamaaleykum ya rasulallah, ya wax ci moom ay ngëneeli yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ci Abu Bakar ak xilaafaam, wax ci Omar ibn Xataab. Loolu moom boroom xam-xam yi seen fatwa ba nekk foofa moo di loola lu mën a nekk la, dara nekk ci, lu baax la, ndax moo gën bàyyi nit ki muy tëggal boppam beneen siixa boo xam ne bokkaale day nekk ci biir wala wax loo xam ne lu jaaduwut la. Amma gis Màkka wala sax Madina, léeg-léeg télévision bi di wone imam bi di julli ak nit ñi ci kaaba gi, nga gis ay policiers yu taxaw yoo xam ne julli wuñ te xam nañ ne foofa ña fa nekk ñëpp ay jullit lañ. Loolu moom dëgg la, day am, waaye li ko waral mooy wàllu sécurité. Sécurité bi, imam bi dañ koy garder nu mel ne ni ñuy garder jiitul réew, parce que dafa doon koo xam ne moom itam personnalité la boo xam ne bu mag la. Te it loola amoon nay jamono amu fa woon, waaye dañoo dem ba mu yàgg fitna am fa. Boo seetloo ci mujjug 1979, problème bu mag daf faa amoon, mooy ay nit ñi ñëw sitin kaaba gi yor seeni ngànnaay, tëj xujaaj yi ci biir kaaba ga. Mu doon fitna joo xam ne continué na lu mat une semaine pour jeexal leen ci biir kaaba ga. Ñoom mbooloo moomee rek coono yu méttee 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 nga ca woon, mbooloo yu bari it nag dee ci. Ca lañ commencé nag di sécuriser kaaba gi, ay policiers yoo xam ne fu imam bi toll dañ fay toll, buñ taxawalee julli it ñu taxaw, ku jiima yëngu wala nga jiima def lenn lu dul noona ñu seet sa mbir. Ñooña nag firiwul ne duñ julli, waaye dafa am nu ñuy jullee. Mbooloo lañ moo xam ne dañuy xaar ba imaam ji dara desut lu dul taaya ñi doora, wala lu ëpp ci ñoom boog, ba mu des kenn ki garde imaam ji xëy na, ba dara desul lu dul taaya ñi dugg ci biir julli gi taaya, suñ sëlmale ñu àggale seen julli. Noonu la ñuy def. Am na ci nag ñoo xam ne moom dañuy bàyyi ba ñu sëlmal julli ba sëlmal ñu julli. Te it loolu jàpp naa ne sharia mën na leen ko may, ndax seeni ulama def nañ ci loolu fatwa, ndax xool nañ la mbir ma laaj ñu santaane lu mel noonu. Te xam nga bu fekkee ne li ñuy tudde salaatul xawf am na ci lislaam, muy nit ña suñ demee ba jaamaarloo ak noon ya waxtu julli jot, may nañ bii kuréel muy julli ba ci des yor ay ngànnaay jaamaarloo ak seeni noon, loolu mi ngi ci alquran. Kon lu mel noonu qiyaas ko fu mel noonu day daal di mën a doon loo xam ne lu ñu war a mën a dégg la, lu ñu war a mën a dégg la, ndax fitna moom des koy fekk balaa ñëw, moo gën jekki ba mu ñëw. Ndax itam nit ña taxawal ba àggal fitna jekki-jekki taxaw, ña doon julli tasaaroo di daw, loolu fexe ba fitna bañ a ñëw moo ko gën a yenu maanaam. Waaw. Waaw, dëgg la, ñooñu du benn nit, dañuy ay ayloo. Maanaam julli gu nekk am na ñu fay nekk ñu bokkul ak ñu fa nekkoon bu njëkk. Julli gu ne am na ñu fa nekkoon, ñu fay nekk ñu bokkul ak ñu fa nekkoon bu njëkk. Mu ne nan la ñuy Déggee waxi ñi nga xam ne dañuy wax ne wala zikrullahi akbar, xam naa loolu alquran la, borom bee ko wax ne seeni wax, maanaam tudd Yàlla moo gën a màgg. Mu ne su ko defee ñu bañ a julli, maanaam bàyyi julli ba noppi tegtaloo loolu. Maanaam nit ñoo xam ne daal dañoo bàyyi julli, boo leen laajee ñu ne la wala zikrullahi akbar, maanaam tudd Yàlla moo gën a màgg. Loolu moom la shakk ne dalalun mubin la, maanaam réer goo xam ne réer gu jéggi dayo la. Lu tax mooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du moom lañ wàcce woon ci moom wala zikrullahi akbar, wala déet, moom lañ ko wàcce woon ci moom. Ba bis bi muy génn àdduna alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi koy jàppoo di ko taxawal ci sàppe si muy jéem a julli te nekk ci feebar bu metti. Daan julli sax julli naafila ba ay tànkam di newi. Suñ ko laajee mu ne afala akunu abdan shakura. Kon jéem a créer loo xam ne da nga naan su ma ko defee bàyyi julli ndax damay tudd Yàlla, kooku moom ku ko def seytaane jekku na la. Maanaam loolu rek la seytaane doon gént, am na ko ci yow. Mooy la gën a màgg ci jaamu Yàlla yi gannaaw pas-pas bu wér muy julli, mu fexe ba dox sa digganteeg moom. Ku ko perte fii ci àdduna di tuddoo lislaam moom say ba lu ne mën nga ko séentu ci moom. Maanaam ku bàyyi julli lu ne mën na koo def. Al-Ghazali gis naa mu joxe misaal moo xam ne ànd ak ne Al-Ghazali nit la koo xam ne xalaatam yu bare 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 yu am njariñ a ngi ci biir, waaye am na nag yu nekk ci biir yoo xam ne des koy wattandiku, koo xam ne soreegoo ci mën a dégg la muy wax. Téere bi ñuy wax al munqid min ad-dalal da ci wax ne julli ni mu koy misaale ki koy bàyyi, misaalam mooy koo xam ne dafa ñëw jàpp ne julli mi ginnaaw borom bi daf ne inna salata tanha an il fahshaai wal munkar. Nee na am na ñoo xam ne dañ naan julli day dox diggante nit ki ak lu bon. Nee na ñu am déggiinu ne comme que bàyyi naa lu bon man kon jaratul may julli. Mu ne ñooñu seen misaal mooy dañoo xamul ne néewuñ lool dong la julli di def, waaye lool ci muy def la bokk. Nee na misaalam mooy góor goo xam ne dafa am benn jardin, am genn garab goo xam ne daf ko faa jëmbat gu ndaw, goo xam ne xam naa gënta rafet ca garab yi jombul, wala gënu caa neex xet wala yu mel noonu. Waaye daal mu ne doomam yi maa ngi leen di dénk daal sàmm leen jardin bi te sàmmaale garab gii. Nee na faatu bàyyi leen fa, ñiy xool jardin bi ak ngarab soos yi ni mu ñaawee ci biir, ba mu yàgg ñu ne ah kii daal ginnaaw fleur yi màgg nañ, rafet nañ, tóor tóor yaa ngi fi, yépp a ngi fi daal, bàyyi ngarab si ci biir amatul benn sens, nañ ko dagg. Nee na ñu xëy dagg garab ga, te xamuñu woon ne garab googu nekk xet gi mu yor mooy dàq jaan yi. Mais naka ñu dagg garab yi rek jaan yi fees dell ci biir kër gi, jóge fenn fu nekk, song leen ci biir kër gi, matt fii dem ci xale yi def ni yàq musiba mbabba ku ma ñëw ci seen kaw, waliyaasu billah. Nee na jaamu Yàlla gi lu mel noonu la. Misaal la moo xam ne bu baax a baax la. Borom bi tabaraka wa taala bu waxee ne tudd Yàlla moo gën a màgg ba noppi santaane julli, ah defal yépp, defal yépp, boole li gën a màgg ak li nga xam ne santaane rek bu yonente beeg saxaabam sax ci ba génn àdduna, su ko defee doo réccu. Waaye loo ci bàyyi nag rek réccu mën na caa juddoo, rawatina julli. Te julli ci boppam dafa fees dell ak tudd Yàlla. Jëmmi julli ci boppam daa fees dell ak tudd Yàlla. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi li ñu koy firi mooy wala zikrullahi akbar, mooy tudd Yàlla gi nekk ci biir julli moo gën a rëy yeneen arkaan yi ci des. Kon yow mi bëgg a génne tudd Yàlla googu julli nag, yaa ngay tàbbi ci ak réer. Naam. Li zikri. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jox ko wa aqimi salaata li zikri, maanaam kooku illa la boo xam ne dafa bokk ci yi nga xam ne moom julli da koy indi, maanaam dàqonte amul ñaari aaya diggante ñaari aaya yi, maanaam taxawalal julli, tudd ma jooji mooy tudd Yàlla gi nekk ci biir julli gi ci jëmmi boppam. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi ni ñu koy firee li ajli zikri la ñuy wax, wa aqimi salaata li ajli zikri, maanaam soo ma bëggee tudd dëgg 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 Taxawalal julli te julli, foofa la tudd gi nekk. Naam.
Damay laaj takk sëy ci islam ci jàkka ji rek la mun a nekk wala mun na nekk feneen fu dul jàkka ji?
Naam.
Et puis itam am na ay waxtu julli yu ñuy tàkkee wala ci waxtu yëpp mun na nekk? Bon, ñaareel laaj bi damay laaj julli ci jàkka joo xam ne dañ fa denc neew, julli bi dañ ko nangu wala duñ ko nangu? Ak ki nga xamante ne mun na dem julli ci jàkka ji te julliwu fa, muy julli këram, dañuy nangu jullem wala duñ ko nangu? Ñetti laaj yi laay laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax sëy dañ koy takkee ci jàkka wala ci kër wala fuñ koy takkee? Sëy fépp lañ ko mën a takkee. Bépp place boo xam ne place bu jullit di toog la rek, nga xam ne jullit bi mën na faa nekk, mën na faa takkee jàkk. Kon man sëy mën naa nekk ci jàkka ji, mën naa nekk ci kër ga, feneen fu ñu ko defee itam fu mën a doon fu baax la, ginnaaw place bu jullit yi dajale. Wan waxtu lay doon itam amul benn waxtu. Waxtu wuñ tànn nga xam ne dana jàpp ni jullit yi mën faa daje, mën koo teewe, mën koo seede, woo waxtu bu baax la. Kon formalité yi aju foofu moom amul benn problème. Dadi nag sëy yu bari jullit yi dañ koy takkee ci jàkka, ndax place mooy jàkka mooy place bi nga xam ne lu bari ci jullit yi fa la ñuy daje, mooy seen dajewukaay. Te it dafa doon béréb boo xam ne béréb bu sell la, boo xam ne nit ñi lañ fay signé ci ay contrat yu dox seen diggante yu ñu respecté lay doon, fàttaliku Yàlla, fàttaliku béréb biñ ko fase. Lu mel noonu moo tax lu bari ci jullit yi ñu di ko tànn. Waaye nag amul charte boo xam ne daa jóge ci sharia boo xam ne day wax ne sëy bi fii dong lañ ko mën a takki, kon mën nañ ko takk feneen itam. Jàkka joo xam ne dafa am ab xabru, laajiin wi sax moom dafay laaj, day wax ne ndax danañ ko nangu wala déet. Danañ ko nangu moom kooku meneen mbir la. Li ñuy xool mooy ndax dana wér wala déet, te ñaari mbir yu bokkut la. Maanaam li ñuy tudde sixa muy wér ak alqabul muy nangu, lu ci nekk mbir la moo xam ne bokkuñu. Moo tax boroom xam-xam am nañ qaayida usuliya boo xam ne day wax ne la talaazuma bayna sixati wal qabul. Jaamu Yàlla gi mën naa wér te duñ ko nangu, mën naa wér it nag ñu nangu ko. Kon nangu moom meneen mbir la. Boroom xam-xamu sharia bi ak fiq bi li muy gëstu mooy lii wér na wala wérut. Xabru ngi ci jàkka, dañuy xool fa ñuy tàmbalee mooy ne loola njuumte la, ndax xabru moom place am du jàkka, jàkka it place am du xabru. Lu ca fekk si moroom ja lu ne rek loola njuumte la. Su dee nit ka faatu ñoo ni ko ci jàkka ji, loola njuumte la. Su fekkee daa dooroon xabru ba mu yàgg ñu ñëw tabax jàkka ji ci kawam, loola ba tey njuumte la. Kon def gi moom baaxul. Mu des nag def nañ ko ba am na. Boroom xam-xam yi nee nañ dañuy xool ndax am na li ñuy tudde xaa'il, muy miir wala loo xam ne lu dox diggante xabru bi la ak jàkka ji. Su fekkee lu mel noonu am na, kooku mu salli wala xaraj. Ginnaaw am na barrage bu dox diggante xabru bi ak jàkka ji, jullil, amul muskila. Su fekkee amut, xabru bi dana fàng ci biir jàkka ji. Lenn ci boroom xam-xam yi dañ ne diisu fa julli, waaye li ëpp ci ñoom nee nañ mënees na faa julli su fekkee ne ñàkk faa julli day tax doo jullee ci jàkka. Soo amee jeneen jàkka rek mën ngaa dem julli ji. Amoo jeneen jàkka, nee nañ jullee fa, waaye nag wattandiku la jublu fa xabru ba féete. Seetal place boo xam ne su fekkee xabru ba ca koñu càmmoñ ba la nekk, demal ca koñu ndeyjoor ba nga jullee foofa yow, bul jàkkaarloo ko xabru. Su ko defee bu boobaa insha allah sa julli mën naa wér. Julli ci jàkka la chaque ne mooy li gën. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ci jàkka ja te julli julli mbooloo ci jàkka ja gënee na julli gi ci kër gi 25 daraja, beneen bi 27 daraja. Julli gi ci kër gi mën naa wér, waaye nag jullee ci jàkka ja la chaque ne moo gën, lu dul dafa am illa boo xam ne moo tax nit ka julleewut ci jàkka ja, lu dul illa boo xam ne moo tax nit ka julleewut ci jàkka ja. Al imam Malik 10 at yi mujj ci dundam daawul julli ji ca jàkka ja. Su ko nit ñi laajee mu ne leen balil insaanu ala nafsihi basira, kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp, xam na la tax. Lu ne nag jéem nañoo wax ne moo tax, ñi naan dafa yoroon hémorroïde boo xam ne deret bi day génn, ñi dafa yoroon lii, dafa yoroon, waaye waxul kenn dara moom. Am na daal lu mat 10 at yoo xam ne dematul ci jàkka ja di julli ji, te wóoroon na leen ne am na kàttanu mën a dem ci jàkka ji julli ji, waaye defu ko. Waaye kenn ku nekk xam na ko, xam na ne du fiqam ak diineem mayu ko muy bàyyi jullee ci jàkka ja fekk amul ngànt. Ku mel noonu Ci ngantam dañuy jàpp ne manqué lewul dara insha allah. Ginnaaw ba mu koy mën ma ngi ko doon def, wala ba mu amul benn ngant bu ko fa teewoon a dem ma ngi ko doon def. Bi mu amee ngant bu tax mënatu faa dem, wala gis na lu tee mu di fa dem, mu toog di jullee ci këram, kon kooku dañuy jàpp ne dara insha allah du manqué ci tuyaabaam ci loolu. Wallahu taala alam. Waxtu wi jot na, kon insha allah dañ dajawaat ci beneen. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.